Buñ si paree, bëgg nañ ngeen bëre ak ñoom. Lan nan naka nga dundee bi nga yëgee ne Modou Lo dafa blessé ba mënatul bëre?
Waaw, ni ma ko yëgee la ko Sénégal yi yëgee. Waaw, doon na loo xam ne nag neexul quoi, ndax booy préparer làmb, fere si ay millions, fere si tey ji loo xam ne tey ji maanaam kenn joxu la ko, da ngaa jël say moyen bopp def si, nga dem ba dernier moment nga am si blessure, loolu dafa miti, métti na trop moom. Man moom dama leen yërëm, ñaari mbër yi dama leen yërëm trop trop, ndax li tax ma yërëm leen, préparer combat dafa métti, dafa métti, ndax boo xoolee tey jii Ama Baldé def na si lépp, Modou Lo tamit waxi noppi. Mais daal ndogalu suñu borom la, ñoom nañ ko sant Yàlla suñu borom, xam ne nag waru ñëw bëre ren, déwén incha Allah ñu bëri ko si jàmm ak salaam.
Nañ ko bëri fii ak fin saison bi.
Waaw, fii ak fin saison, sans dépasser blessure bi quoi, ndax blessure maa ngi dégg ñu ne day toog 90 jours xaw ma. Waaw, te épaule la, épaule du yaay caaxaan. Waaw, loolu la quoi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm daal, ban bëri ko ak jàmm ak salaam.
Bañ bëri ko ak jàmm ak salaam. Am na nag ñu ne Ama Baldé war na mën a bëri si diggante bi su fekkee ne dafa nar a xaar loolu noonu, parce que pertement la si côté am. Yow en tant que mbër tey wala en tant que sportif, naka ngay gisee tey Ama Baldé nar a toogaat xaaraat?
Ah, mais nag xam nga Ama moom seen staff xaw ma lu ñuy dogalee nag. Ah, en tant que mbër moom laay wax rek, làmb la, làmb bi am na problème, ñoom dañoo war a toog ci xaar. Ah, buñ toogul xaar, ku ñuy bëri? Ndax Arènes nag fi roi des arènes, sa waay bëre roi des arènes dafa neexle, waaw.
Am na.
Dafa
Pour kon bu nekkoon yow, da ngay toog xaar?
Non, bu doonoon man, xam nga bokkuñu, moom laa lay expliquer. Xam nga staff yi ay kilifa moo Ama, ay kilifa ko yor. Reug Reug waxi nax, Modou Lo waxi noppi. Kon ñoom lu ma leen di digal mooy maanaam du ma si xuus jusqu'au bout quoi. Mais daal li ma leen mën a wax, métti na trop daal, waaw. Te ñoom
Nag ay supporters Ama Baldé sax yuy tooñ naan Modou Lo dafa daw, affaire demee noonu, parce que njëkkoon na ñëw programme face à face si moom la yàqe woon. Ñu war a daje fële nga xamante ne moo di si arène nationale tamit. Côté Modou Lo tamit gis nañ ñoom ñoo ñëwutoon. Lii amaat tamit, gis nañ depuis démb ay ñitti Ama Baldé wala ay supporters am di génn di wax si yow, waaye yow sa gis-gis si loolu?
Non, loolu ndogalu suñu borom la, lu war a am la rek. Ndax tey jii maanaam xam nga tey jii booy wax si loolu rek da ngay fàtte Yàlla suñu borom, te ñun moom duñ fàtte Yàlla suñu borom quoi, ndax lu am rek dañuy wax ni ndogalu suñu borom la. Dañ koy jàppee loolu, ndogalu suñu borom la. Heure buñ bu waree bëre dinañ bëre, loolu laa siy wax, dinañ bëre incha Allah.
Mais yow mi waxoon yow.